Laa gën a sonn moom, exemple yëpp ci moom la.
Waaw, dama doon conférence barab sàngam.
Yaa gën a dee ñëpp.
Dama doon conférence barab sàngam. Te su ma faree war naa dem biir Dakar defaat beneen.
Waaw.
Bi ma njëkk a def, bi ma noppi ñëbbu ma ba ca super ba mami daal di yëkkati 100 francs jox ko, ne ko Dakar la jëm.
Allahu akbar.
Keroog conférence booba 100 francs laa am.
Ndeysaan.
Yàlla ma yàlla yërëm. Toog ci super bi ndeysaan, yàkkamti lool. Apprenti ba nekk fële naan Dakar, Dakar, Dakar. Mu toog rek ba mu yàgg mu ñëw ne ma dangaa yàkkamti. Ma xam ne su ma ne waaw du baax, su ma ne déet du baax. Soo nee waaw mu ne la jëlal taxi wala naawal ci asamaan. Kon soo nee waaw du baax, soo ne déet du baax. Sama conférence boobu moom C'est ma noté date baag yëpp.
doo ko fàtte. Macha Allah.
Yàlla ma yàlla yërëm.
Allahumma.
Donc suñ conférence yi itam noonu la. Da ngay conférence ba noppi ñu bokk sëñ Mbàkke dara.
Ndeysaan.
Te foofu mënuñ ko faa Laqar ci.
laqarti. Dëgg la, ay sutura rek.
Est-ce que 20 000 la? Est-ce que 30 000 la? Est-ce que 100 000 la?
Xamoo.
Moom day am problème boobu.
Dëgg la.
Su ko def bu ñu demee, bu ñu defee nii muy kii, ah, ñu seet nu ñuy def.
Wallaahi.
Yàlla na yàlla yërëm.
Allahumma amiin. Yàlla nañu yàlla yërëm. Lu neex a googu waa boor bële ay ca.
Waaw Pape, jërëjëf Oustaz Alioune Sall, ñu ngi lay delluwaat njukkal ci waxtaan bi, ndax defe naa ne feebar bi fi décrire léegi moo raw sax corona te moo gën a law corona fu mu ne nii. Di ñaan yàlla rek xanaa nit ñi gën a ñëwaat ci d'après li nga wax. Oustaz, man li ma doon laajte benn bi moo di est-ce que xalaat nga ne ak li fi jot a xew yépp ci mbirum corona bi ak ni corona bi di commencer di yaraat nit ñi, di delluwaat ci yàlla, est-ce que après corona bi nit ñi dinañ yeewu? Est-ce que yaakaar nga ne nit ñi dinañ yeewu ci loolu? Mu di benn laajte. Beneen bi mu di li nga xamante ne mooy divergence d'interprétation des textes sacrés si wàllum islam, maanaam kii day d'accord lii, kii ne du d'accorduma lii, interpréter ko neneen. Est-ce que loolu mën nañ wax ne que ne force la wala mën nañ ko considérer comme une faiblesse ci wàllum islam? Te tamit gis nañ comme ñu ngi ci weeru Ramadan, chaque année fii Sénégal day am ñi nga xamante ne ñoom bis sàngam la ñuy commencé, beneen bi bis sàngam la ñuy commencé. Ñu bëggoon tamit la laaj rek ndax mën nga ñu proposer wala waaw, proposer ay règle wala en tout cas solution bi nga xamante ne dina mën a résoudre loolu ba nga xamante ne mën nañ ne chaque année koor bu ñëwatee ñun sénégalais ñun ñëpp ñooy àndandoo commencé ndoo benn bis.
Jërëjëf ci laaj yu am solo yi. Laaj bi nga xam ne moom nga njëkk a laaj, nga ne mi ngi jëm ci li ñu war a jànge ci corona mi.
divergence
Suñ ci doon jànge dara ca la Joola lañ koy jànge.
Dëgg la de.
Waaw, après la Joola, Pape Cheikh, après la Joola bi la Joolaa di door a am, ñun ñëpp ne woon ñogg. Boo ñëwee ci oto bi xool amul place, da ngay xaar beneen. Lu ci mujj?
Surcharge.
Jeex na di surcharge oto bi, oto yàqu nañ. Kon corona mi boo moytuwul duñ ci jànge dara. Ci bees bees gi nag danañ ko ci jànge.
Mooy conscience bi nga
Waaw, waaye bu xasee weesu nii ñu del si doon ñañ doonoon. Waxoon naa ko gendarme yi it, gendarme yi ci mbedd may leen yéen fi ne am ngeen sens, corona may na leen léegi nit ñi ragalaat nañ leen.
Dëgg la de.
Nit ñi ragal nañ leen fi nekk nii de.
Dëgg la de.
Léegi nag bu ngeen ko téyee foofu mu baax, waaye bu ngeen yolomaatee seen loxo it ñu dellu fañ nekkoon donc ñemewaat leen. Donc après corona moom après la Joolaa rek. Dégg nga, bu dee ci interprétation yi ñuy def texte yi, montre yu baax yëpp a bokk heure, Pape Hann.
Voilà, débat contradictoire.
Yi baaxut moo ne ci horloge yi ñuy defar.
Wallaahi.
Montre yu baax yi yëpp a bokk heure.
Billaahi.
Yi baaxut nag moo nekk ci horloge yi ñuy defar. Kon texte boo ci dégg nit sëf ko lu mu attunut, day montre bu paan rek.
Dëgg la.
Am di
Imam, léegi doo xalaat ci montre bu baax ba pare ñàkk batterie.
Waaw.
Ba tey daa paan. Bu baaxee ñàkk batterie kay daa paan. Montre yu baax yi moom da ngay xool rek mu jox la heure.
Midi keng, midi keng.
Bu dee ci umandoo Ak tabaskeendoo ak woreendoo. Lu neex a régler la. Waaye nag nit ñi ci seen bopp mënuñu koo régler, ab état ko mën a régler woon, ministre de l'intérieur moo ko mën a régler. Xam nga nu mu demee? Am na benn dëkk fii Sénégal, fa la sëñ Mbàkke mii dëkk, ñaari tur la am: Jurbel ak Njaareem.
Njaareem.
Gis nga question séentu weer bi dafa am masalam ixtilaaful mataali, am tawxiidul mataali. Pap an luy ixtilaaful mataali mooy ñeem waa Makka mën nañ koo séen um, waa Sénégal seen um. Bu benn la. Fi des mooy waa Makka seen um, Sénégal umaale. Ñaar yëpp am. Léegi bu ñu dajale woon ñun ñi ci yëngutu, ministre bi daal ni yéen exposé leen seen yëf. Ñu ne waa Imaam Malik nee na, Abu Hanifa nee na, ah diw nee na, Kurayb nee na, ba jeexal. Ñu déglu. Ñu ne ñeneen ñi waa yéen comme exposé leen. Ñoom tam ñu ne Imaam Saafi nee na, Hanbal nee na, ku ne nee na. Ñu dégg. Ñaar yëpp baax, nañ tànn benn rek. Am déet? Ginnaaw ñaar yëpp a baax, nañ tànn benn. Léegi bu ñu xasee tànn benn, bàyyi ba ca des. Xam nga Yahya Jammeh ci 3 jours la ko réglé. Waaw, mais daf ko ñeme. Kon nag loolu moom, loolu rek moo ko li feeg loolu dañut nag. At mu jot ñii um ca la su ñëw.
Mais lu xaw jafe la parce que fii diine ji ak tarixa yi dafa nekk point bu sensible.
Léegi sensibilité googu buñ ko ragal, nañ ñu woo ñu toog waxtaane ko rek, tànn benn masala dem.
Mais boo ci bàyyi rek.
Boo ci bàyyi rek, kee day def bi, kii def bi. Ndax ni kii sañ a waxee Jurbel, nun la kii sañ a waxee Njaaréem.
Kon oustaz, si situation bi ñu gis nii di dund Covid bi nii, kon naka la julli korité nar a demee bu dee dañoo tëj jàkk?
Jërëjëf. Su boobaa ñu yóbbu saabu yeeg détergent yeeg yooyu ca barab ba.
Waaw.
Ku ñëw raxasu ba set, takk sa masque, taxaw fii.
Te boo duggee bu feesee nga dellu.
Jeex. Bu feesee ñu ne nit ñi arrêté nañu, kan bu kenn ñëwati.
Mën na nekk. Et puis ñu
Maanaam mbir mi organisé rek la.
Organisé la.
Du dëgg. Fi nekk xoolal ni ngeen def fii. Lu tax ngeen def première studio, deuxième, troisième? Xool niñ daan nante ñun ñëpp. Kenn mën na ko fi bañ jox kenn, kenn mën na ko fi bañ a jële.
Dëgg la.
Kon nañ ko organiser rek. Kon julli jumaa gi nun la, tisbaar ak takkusaan, timis ak gee nun la, korite gi nun la rek.
Macha Allah.
Waaye nag bu ñu ko organisé woon, xanaa toog rek na dañoo tëj jàkk yi. Su boobaa duñ korite.
Te du tee bu boobaa bu feesee ñii di ñëw di dëpp, ñu dëpp leen aussi, danañu am yiwu ña fa nekkoon di julli.
Waaw, bu ñu la dëppal, dëppal ñibbi ndax am nga gàtt.
Te yiw te di nga am
Su boobaa yàgg ki julli si yéen a yem képp.
Waxi kilifa des koy respecté. Am na question yu gën a sensible yoo xam ne dinañ ci ñëw. Ñi dee ci mbas mi tontu na ci, waaye décision wu ña deewee bitim réew ci mbas mi, ñu ne duñu indi seeni néew jagaa jële ko ca réew yooyu indi ko fii ci réew mi, oustaz dina ci tontu. Laaju internet yi ñoo ngi koy xaar ak Mamadou Ndiaye ajot ma mi itam am na lu mu ci bëgg a laaj, waaye bëggoon na ma delloowaat micro bi ci beneen studio bi ki nga xam ne ni mooy Serigne Mbaye Mboup. Bu ko defee moom it mu bëggal ñu tuuti ndax mënul ñàkk ci guddi gi tey nga xam ni guddi gu exceptionnel la. Saa yu waxtaan jibee jógee ci oustaz Alioune Sall, àddina yëpp ay bëgg. Moo tax tey ñun bëgg nañu, te yéen it xam naa ni bëgg ngeen lool. Pareeguñu ak moom, laaj yëpp ñoo ngi koy xaar di ko taataan, te bu ci nekk dinañ ko baaxee. Bu ko defee ku ne mën a profité ci xam-xam yi nga xamee ni da cee yëwén lool te ànd ceeg pédagogie. Kon Serigne Mbaye Mboup, ñu bàyyiwaat la ak sunu xarit yi nga xamee ni ñoo àndandoo ak ñun en direct ci Télévision Futurs Médias.
Ok, jërëjëf Alaaji Pape Cheikh. Bala ñoo ñëw ci air bii, dañuy nuyu bu baax tey ñaanal sunu waay jur wi nga xam ne nii moo nekk ca Italie di Serigne Mor Mboup. Yàlla dogal ndeysaan le 28 mars bi laa waroon a dem foofa jàng foofu ci Prato. Yàlla dogal mbas mi am ci àdduna bi yëpp. Waaye nag ñu ngi koy doolee ñaanal ak waa daayira bi nga xam ne ñoo fa nekk yëpp, sëñ Pape Diallo ba ci sunu baay sëñ Aline Fall ak sunu soppe yi nga xam ne ñoo nekk Thiès. Bu ko defee mu mel ni ñi lay seetaan moom xaside yi rek la ñuy xaar ci yow ak njàng mi. Kon bu ko defee ñu ñëw ci air bi jox ko soppe Serigne Saliou Mbacke yëpp, barke borom Touba. Serigne